على من علي ولا سسدي
له كل حال هدايا مدي على من علي ولا سسدي له كل حال هدايا مدي على من علي ولا سسدي له كل حال هدايا مدي. صلاة تؤدي سلام الغني بآل وسهب وكل نسير. أديم سنا على المرتجى وصلوا عليه صلاة النصر. فإني أصلي عليه هنا بآل وسهب وكل سليم. إلهي فصل بخير انتهاء على المصطفى المحيا سبيل. إلهي فصل على من أتى منافا مهيبا زبور الزبور. إلهي فصل على من بدا تقيا نقيا ليس الرجل. إلهي فصل على من هدى مطيع المتاح لرشد الجنون. إلهي فصل على من نهي بباء وماء لكل خبير. صلاة تكف البلاء والردى تجور منا لا تسوق الرسول. صلاة تراقي لنيل الهنا تقوي الركون بأهل الزعيم. صلاة تجود بخير منى يسود بها عيب نفس الورود. صلاة تريدنا ويقول هيانا ليأتي قلبي جريء. صلاة تراقي مسل الذي نهار لهيب لسير المبين. صلاة لساني وقلبي معا إلى المنتهى منه خير الفتور. إلى المصطفى المنتقى المجتبى عليك الكريم الشفيع النزير. هو المعتمد المنتفى به والوكيل الأجير النبي. هو المعتمد المنتفي المنتفى به والوكيل الأجير الرب. مرابا مراب الرسول.
أعاذني الباقي من الشيطان
عند مماتي وفي الأوطان. أعاذني الباقي من الشيطان عند مماتي وفي الأوطان. أعاذني الباقي من الشيطان عند مماتي وفي الأوطان. عبادتي ابتدأت بسم الله وهو كفاني رجيم وآله وصحبه النجوم بلا إفادة النصارى ولي وخيره قدم بلا تناول. إلى النبي وجهت قبل في النبي ما قد كفاني الردى كالكدري. للمنتقى وجهت في النكار زنا به قد كتب المكار. للمنتقى وجهت في سفينة قبل سنة يخلد في المدينة. أخلصت خدمتي لدى كناكري للمصطفى ما بلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني، وزد برائي، واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. إن الذين سارعوا لخدمتي فلهم الديار وسط الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci seen télévision Mafatihul Bichri TV, ñoo ngi fii ci Touba Veneto di leen nuyu, di leen ziar, fas yéene ànd ak waa fédération Touba Veneto ci waxtaan woo xam ne wu am solo la, ñu fas yéene cee leeral li nga xam ne moo aju ci liggéeyu fédération bi. Fédération bi nag mi ngi composé ci juróom-ñeenti daayira yoo xamante ni kenn ku ci nekk jëwriñam teew na fi ci jotaay bi. Muy Serigne Fallou Mbacké teew na fi ci turu Touba Schio, Serigne Mame Balla Touré moom it teew na fi ci turu Touba Arzignano, Serigne Fallou Dia moom it teew na fi ci turu Touba Bassano, Serigne Abdoul Aziz Sarr moom it teew na fi ci turu Touba Verona, Serigne Sata Thiam moom it teew na fi ci turu Touba Massanzano, Serigne Samba Gueye moom it teew na fi ci turu Touba Piazzola, Serigne Pape Moussa Diouf moom it teew na fi ci turu Touba Vicenza, Serigne Massaer Diané moom it teew na fi ci turu Touba Mesere Venezia, Serigne Bàcci Sarr moom it teew na fi ci turu Touba Padua Centro. Kon jëwriñ yooyu ñoom la ñu fas yéenee àndal tey, séq ak ñoom jotaay bi nga xam ne moom la leen seen télévision Mafatihul Bichri TV indil tey, ànd kook fédération Touba Veneto. Ba tey itam ci fédération bi, xam ngeen ni ni mu composé woo, président bi ak vice président bi ak secrétaire général bi ak mboolem commission yi nga xamante ni itam ñoom ñoo séq liggéey bi, ñoom it ñu ngi fi. Président bi di Serigne Medoune Mbaye, moom it jiite fédération Touba Veneto. Secrétaire général bi tam di Serigne ki vice président bi moom it di Serigne Pape Moussa Diouf. Secrétaire général bi nekk Ahmadou Bamba Touré. Ki nga xam ne moo jiite commission finance moom it di Serigne Matar Dieng, Serigne Matar Dieng. Organisation bi tam ki ko jiite di Serigne Ibrahima Wilane. Commission culturelle bi moom it ki ko jiite di Serigne Thierno Sakho. Relation extérieure itam ki nga xam ne moom moo ko yor muy Baye Cheikh Faye. Ki nga xam ne moo yor commission sociale bi tam muy Serigne Cheikh Lo. Kon ñii daal ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom la ñu fas yéene àndal, ñu leeral ñu fédération bi, taxawaayam ak réalisation yi nga xamante ni def na ko. Kon bala ñuy guddal ci waxtaan wi, dañuy bàyyi ak secrétaire général Ahmadou Bamba Touré mu leeral ñu li nga xam ne moo aju ci taarixu liggéey bi nga xamante mooy liggéeyu fédération Touba Veneto. Kon sëñ Bamba, ñu bàyyi la nga nuyoo ak bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci seen télévision Mafatihul Bichri TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf sëñ Waadaan, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar mbooleem kilifa yi teew ci jotaay bi, di siyaar mbooleem mbokki taalibe yi nekk ci jotaay bi, di siyaar mbooleem ku jàkkaarloog ñun ci émission bi, ànd koog ñun, di ñaan Yàlla liggéey bi ñu fi dajale tey, sunu borom bi nangul ñu ko te gërëmal ñu ko. Te liggéey bi weesuwul télé bi nga xamante ni di sunu télé, di télé yoon wi, Mafatihul Bichri, doon pénc, ndax télé yi ñoo taxaw taxawaayu pénc, te liggéey bu nekk dana am foo xam ne bu fa tolloo danañ ko indi ci pénc mi, ñi ko séq ñëpp xam li aju ci liggéey bi, lu leen ci war a leer leer leen ca. Loolu rek mooy sababu jotaay bi. Ba Fenn fu ci nekk ci juróom-ñeenti daayira yooyu nga wax waroon teew nañ fa ci ay liggéey, waaye mel na ni fas yéene nañu tënk tey mbooleem ay fànn yoo xamante ni dafa mel ni dañoo teewandoo ci mbooleem daayira Veneto bi, waaye di génne liggéey bi itam di ko leeral mboolem ñi ñu seqal réew mi, di ko leeral mboolem ñi ñu seqal ñi yor liggéey Sëñ Tuubaa yi nekk bitim réew ak ñi nekk ci Touba ak Sénégal fu ñu mën a nekk. Indi gi ci jotaay bi ci pénc mi itam du dara lu dul xamal ñi ñu seqal liggéey bi, te mooy mbooleem taalibe Sëriñ Touba yi ne gox bi ñu nekk te sori Touba lool te jege ko. Sori na ko ci ay kilomètres waaye jege na ko ngir ñii fi nekk itam nekk wuñ fi lu dul liggéeyal Sëriñ Touba, te bu ñu koy def itam Sëriñ Touba lañ koy defal, defal ko mbooleem mbokki taalibe yi nga xamante ni bëgg nañu pàkku suuf bu ne ci suuf, ci kaw suuf ñu taxaw fa liggéeyal fa Sëriñ Touba, ñu nekkal leen ca. Kon nag bu ñu fi nekkee di ko def, dañoo bëgg génne liggéey bi ngir muy mbigam murit ñëpp, ndeem dana am dara lu ci baax lu ñuy mën a bégee, ba ñu xam ni itam la ñu nekkee ci yeneen gox yi rek ñu ngi góorgóorlu ba mën a def li ñu def wala ñu def lu ko raw, ndax loola rek mooy moom lañ jublu. Noonu nga ko waxee kon sëñ Wadane, liggéey bi nga xamante ni mooy fédération Cheikh Ahmadou Bamba Touba Veneto, bu ñuy tënk at yu mujj yi rek ñuy tàmbalee fi nga xamante ni moom lañ ci defoon ay yeesal ba sëriñ Pape Moussa Diouf mi njëkk koo yor. Bi mu ko yor itam ñeenti fédération ñoo ko séq, ñeenti section, ndax juróom-ñeenti daayira yi dañoo tasaaroo ci biir dëkk bi noo xam ne dañ ko defaat ay section, kon ñeenti section lay doon. Bi ñu ci waxtaanee ñu ne kon njiitul fédération bi bu ko benn section yoree mi at 2 at, bu loola weesoo dañuy jël njiit li jox ko beneen section. Kon ci noonu lañ ko njëkk a joxe, mu mel ni sëñ Pape Moussa Diouf a ko yor, waaye yoral ko mboolem ñi mu bokkal sous section wu Vicenza, te muy ñeenti daayira. Bi mu ko yoree 3 at ngir def na 2 at ak laal tuuti ci beneen at bi ba ñu defaat beneen assemblée générale. Yor gi mu ko njëkk a yor itam doon président bi, kay doon vice président am Serigne Cheikh Faye la féete woon Verona, secrétaire général bi di sëñ Masseer Diané di jëwriñu Mestre, tudd na ko léegi. Nga xam ne bi ñu doonee ay jëwriñ ci seen daayira itam dañoo ñëwaat nekk ci biir bureau fédération bi ngir lim ci ñooñu rek. Waaye li tax ma di may leeral loolu ak tur yooyu mooy dafa am loo xamante ni tawfeex yoo xamante ni Sëñ Tuubaa dañu ko defal, te mooy ñaare nit lu mu jiite ba noppi du nangu yoraat te cër boo xam ne dafay yées cërub njiit, ndax benn cër sax yéesul. Waaye tawfeex yi ñu sëriñ bi defal te atam bi ñu soppee bureau bi ba sëñ Medoune Mbaye mi nga xam ne mooy fédéré moo succédé sëñ Pape Diouf yor ko 2 at ci ginnaaw, te juuti mu di ko yor moo yoroon culturel bi, jugee ci commission culturelle yor présidence bi. Sëriñ Pape Moussa Diouf dafa nangu nekkaat ci ginnaawam doon vice président. Sëriñ Massayer Diané mi nekkoon secrétaire général bi daal di nekkaat ci biir commission yi yor relation avec les institutions. Sëriñ Cheikh Faye mi yoroon vice président bi nekkaat ci biir liggéey bi yor relation extérieure. Bi ñu ko leeralee sëñ Mamor ci atam sax dafa ni ah loolu di moom néew na fu ñu koy gis lool, ndax ñaare liy tas mbooloo yi lu ci ëpp njiit la bu fa jógee rek dafay mel ni dafay ànd ak aw nit ñu mel ni lu sosaat leneen, te loola sëriñ bi daf ñu caa defal tawféex ju rëy, ñu di ko ci sant bu baax a baax. Waaye nag ñi ko def ñu di leen ci sant bu baax a baax, ndax xam nañ li leen fi bàyyi, ndax jëmmi kenn wëccu leen fi, loolu feeñ na ci sëriñ Tuubaa moo leen tax a jóg. Bu ñu nekkee ci waañ wi ak bu ñu nekkee kenn ci mbooloo mi ak ñu jiite ko mel na ni moo yem ci ñoom képp. Loola nag tawféex ju rëy la joo xamante ni sëriñ bi defal nañu ko. Bi ko sëriñ Medoune mi yoree Vice président bi kon sëñ Pape Diouf waxoon nañ ko, daal di doonoon président, ñëwaat doon vice président bi. Yàlla dogal man mii ma ñëw doon secrétaire général bi, te fekk ne boobu ci culturel bi laa nekkoon rek, yor ci benn rôle. Bu ko defee biir bureau bi itam noonu ñu ko waxee rek, dañu dul mën a topp poste bu ne di ko wax, waaye ay déplacement moo ci am, waaye ñi fi nekkoon rek ñooy nangu nekkat ci biir liggéey bi, yor fànn yi ñu leen jox. Loola nag mooy ci tënk ni bureau bi demee ci at yu mujj yi, te 2 at yu nekk dafay dox ci section yooyu ma waxoon. Mu mel ni at mi sax ci la ñuy war a yeesalaat bureau bi, mu war a dem ci benn ci ñaari gox yi nga xamante ni ñaari jël nañu, mu jëm Verona wala Mestre Venezia. Kon noonu mooy doxinu fédération bi. Loola mooy dara ci taarixam. Diiru at yooyu ma wax nag, Yàlla dogal na ay réalisation yu ñu fi def ci kaw objectifu daayira Sëriñ Tuubaa yépp, daayira Xaadim Rasuul yi, te mooy bu ñu génnee fu ñu mën a nekk, la ñu yittewoo mooy rawale seen diine ak rawale njaboot gi, def leen ay jullit, def leen taalibe Sëriñ Tuubaa. Ci la ñuy taxawalee lu ñu fay taxawal, daara yeeg kër Sëriñ Tuubaa yeeg mboolem liggéey yi ak programme culturel yi, ak lu ñu fay fàggu loo xamante ne dana yéwénal seenu liggéey. Beneen fànn bi mooy li ñuy dajale seen ñaq, di dajale seeni bagage ak lu ñu xam ne baax na ci dëkk ba rek muy Tuubaa, ñu yóbbu ko fa. Yooyu yëpp nag am na ay luñ ci liggéey, am na nuñ ko liggéeyee, dana gën a feeñ ci biir waxtaan wi, sëñ Wadane.
Sëñ Bamba, ci leeral yu am solo yooyu ak noonu nga indee introduction bu am solo ci wàllu taarixu liggéey bi nga xamante ni fédération Touba Veneto mi ngi koy def, muy lu am solo. Kon bu ñëwee ci vice président bi muy sëñ Pape Moussa Diouf, kon sëñ Pape Moussa, ñu bëggoon a xam taxawaayu maanaam fédération Touba Veneto.
Auzu billaahi mina seytaan rajiim. Jërëjëf sëñ Waagaan, jërëjëf sëñ Bamba ci leeral yi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, te di leen jéggalu, te di leen baalu àq, te di leen baalu àq. Tey nuyu góor ñi, di nuyu jigéen. Nuyoo bi nag su ma si jiitalee sëñ Fallou Mbacke mii toog nekk suñu jëwriñ rek, mu jot leen ma nuyoo si mboolem taalibe yu góor yi ak jigéen ñi. Di nuyu itam suñu jawriñ, suñu yaakaar yi tey ak ëllëg, muy Cheikh Sidi Muxtaar Mbacke, xalifa général de Mouride. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, ba naa li mu liggéey la waajurum ba ak maamam ji baax ja, Yàlla may ko ak kattan ak fekke te ànd ko moom ci barke Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon sëñ Waagaan, li nga laaj rek, fédération bi daanaka ni muy doxee, li ci ëpp moom Bamba leeral na ko. Xam naa man fi may jiblu rek ci samay leeral mooy li nga xam ni fédération bi da ko bi mu sosoo ba léegi ci diirub at yi, ay objectif am li ci ëpp rek moom da koo jëmale ci liggéey lu jëm Touba. Loolu ci lay dox ba wax dëgg Yàlla ñu bari ràññee ko ci, ndax gis na ni lépp lu mu gis lu rafet rek wala lu taaro lu jekk rek, taalibe yi li ñuy xëntewoo rek mooy fexe li dem ba Touba ñu jëbal ko sëñ Sidi Muxtaar. Ci loolu liggéey boobu bi ñu ko commencé fédération bi ci atum 2012, 2013, 2014 ba 2015 bi ñu nekk, wax dëgg Yàlla fédération bi liggéey na fi liggéey boo xam ni liggéey bu mucc ayib na. Maanaam waxu na ko nag ngir dara, dañ koy wax rek pour ak soññee, wax ko rek ak mbokki taalibe yi nga xam ne Yàlla def na ñu nekk ay taalibe Serigne Touba te nekk fii ak ñun, te liggéey bi bëgg ñu xam ko bu dugal ci seenu ñax, ndax ñun jàpp nañu taalibe boo gis rek liggéey la Serigne Touba moom kenn gënu ko ko yittewoo. Mais xaj na am na ñoo xam ne information bi di egg ci ñoom, moo tax tey ji ñu jéem koo jël information bi jàllale ko ci média yi pour leeral leen ko. Kon sëñ Waagaan, li nga laaj, fédération bi dafa judd ci jël ay objectifs am jëmale ko Touba. Liggéey bi nga xam ne moom lañ fi njëkk a taxawal mu jëm Touba, defe naa ne ay produits ci la commencé woon yoo xam ni ay liquide la ak ay détersif yoo xam ne dafay polir ay carreaux ak marbre. Liggéey boobu benn mbokk taalibe moo xam ne tamit ci biir fédération bokk di liggéey, moom moo fi njëkk a jaayante ak Serigne Touba, jël 3 weeri salaire am dugal ko ci liggéey boobu.
Mu toll ci 3000 liquides yoo xam ni ñetti produits yoo xam ne benn bu ne 1000 litres la. Nga xam ne benn litre bu ne boo ko doon xool dañ koy mélanger ak 100 litres di ndox. Liggéey boobu lañ fi njëkk a commencé, mu jébbal ko fédération bi. Fédération bi te wax dëgg Yàlla def ci liggéey bu am solo, daal di jël liggéey boobu, jël ko, jël conteneur, fay ko xaalis, yóbbu ko Touba, jébbal ko waa daayira Muxaddamaatul Xidma bi nga xam ne ñoom ñoo yore liggéeyu jumaa ji. Matériel bi bañ ko yóbbuti, mbokk tali bi xaar na waa ndax est-ce que dina doy ñu jël matériel boo xam ne yóbbu ko te yóbbuwuñ li muy àndal. Fekk waa daayiratu Muxaddamaatul Xidma bi ñu ànd ak Serigne Mamor ñëw fi, ñu dajeek ñoom Treviso, ñu jox ñu ay machines yoo xam ni dañoo war ne ñoom machines yi dañ ko yittewoo pour muy polir ay karo jumaa ak marma. Machine boobu bi ñu ko joxee ci lañ def ay gëstu ba Yàlla def ñu gis machine bi, dem xool, waxtaan ak ki koy liggéey, ñu waxtaan ak moom ba machine bi nga xam ne bi ñu koy jënd ci technique bi, machine bi di par heure dina liggéey 15 000 mètres lay liggéey par heure. Machine boobu lañ fi njëkk a jënd, boole ko détergent yi, dem jébal ko waa jumaa ji. Muy liggéey bi nga xam ni foofu la fédération bi njëkk a commencé. Ba mu jógee ci loolu tim yëmu fa rek, dafa daal di jëlaat ci beneen liggéey bu am solo, muy benn ambulance boo xam ni defe naa dëkk bii ñu nekk tey di fi defee liggéey bi, ambulance bi foofu la jóge. Fédération bi tim jël ko dem jébbal ko ki nga xam ni mooy Cheikh Sidi Muxtaar. Bañ ko ko jébbalee parti, moom itam danoo joxaat ndigal ni nañ ma ko yóbbul Matlabul Fawzayni. Ci lañ jëlee liggéey boobu itam jébbal ko Matlabul Fawzayni. Nga xam ne Matlabul Fawzayni, wax dëgg Yàlla, keroog bañ leen jébbalee liggéey bi, xamal leen leen di liggéey bi sax da yéen, wax dëgg Yàlla, xam ngeen ni am ngeen ci lu kawee suñu jort, ndax fekk na liggéey bi bi muy ñëw, ambulance ba nga xam ne benn la woon te nekkoon sa hôpital ba am ay jafe-jafe, ba nga xam ne ambulance boobu dafa agsi rek sa ëllëg sa mu commencé di liggéey. Mu nekk liggéey boo xam ne wax dëgg Yàlla te yéen taalib yi nekk Touba Veneto rek ñoom ñoo ànd boole seen doole ak seen alal di ko def. Bañ jógee ci loolu tim yemuñ ci loolu. Ñu xam ngeen ni tim ñun toujours lu ñu gis rek te xam ne li am na njariñ Touba rek, ñun dañuy fexe yóbbu ko Touba. Ñu wutaat fi ay lal yoo xam ne ba tey lal yi tim mën naan ci gox bi ñu nekk tim lal yi foofu la jógee, muy 11 lal yoo xam ni wax dëgg Yàlla lal yi mucc ayib la. Ñu dem, Yàlla baaxe ñu, man mii wax ak yéen, ñi ko doon jébal sëñ Sidi Muxtaar, man ak sëñ Abdou Sarr mee toog ci lañ bokkoon. Nga xam ne ba ñu demee màggal Touba 2014, nga xam ne 3 fan la des, ñëpp jàppoon nañu sax liggéey boobu duñ ko mën a jébbale ndax xataayu màggal gi. Yàlla def keroog ba ñu demee, ñu jël ab camion yóbbu liggéey bi Guy Mbind, fekk fa sëriñ bi. Bi ñu demee fekk sëñ bi tim jébbal ko liggéey bi, te ambulance boobu tim mi ngi àndoon ak 40 bali fëgg jaay yoo xam ni ay yére xele la ak ay mbàjj ak ay drap, yooyu yëpp ci ñu boole ko ak ambulance bi jébbal ko sëñ Sidi Moxtaar. Waaye man li ma si gën a yéem mooy bi ñu demee, man ak sëñ Abdou Sarr ak sëñ Fallou Mbacké ak Cheikh Dramé, bi ñu demee ba egg ak yeneen mbokki taalibe bi ñu àndaloon, pour ma lim ñëpp dafay xaw a jafe. Gis sëñ bi, sëñ bi def na ni nu ngeen ko daan def. Xam nga ki nga yaakaar àdduna ak àllaaxira, nga jël ab liggéey jébbal ko ko ba pare mu bàyyi wàll ci xel ni nu ngeen ko daan def. Wax dëgg Yàlla, kon kooku jëwriñ ju mat jëwriñ la, sëriñ bu mat sëriñ la, ndax teewut li ñuy sàkk sa alal jébbal ko ko itam dafa ñu see bàyyiwaat xel ba yëkkatiwaat cër bi joxaat na ko. Ma ne ko Mbàkke de, ñun de ban la ko jébbalee ba pare rek amatuñ ci lu ñuy bëgg wala lu ñuy bañ. Ñun foo ñu jox ndigal rek ñu yóbbu leen ko fa, dinañ ko yóbbul foofu Mbàkke. Sëñ bi ni dënn ba yàgg, xañ na am na yoo xam ne di su ko mën a wax ci média, mu ni dënn ba yàgg rek mu ni kon yóbbu leen ma ko Ndaamaatu. Waaye ma yére bali fëgg jaay mi àndoon ak yére sëñ bi daal di boole benn bëkk ni lii moom wàcce leen ma ko fii, teg leen ko ci loxob kii. Ñu daal di wàcce bagage yëpp, ñu daal di jël suñu oto ànd ak camion bi nga xam ne moo sëroon bagage yi yóbbu ko. Foofu tim leeral naa sëñ bi tim ni ko nag lal yi nag ñëw na, mais lal yi àndut ak ay matelas, waaye ñun bala ñu ko jébbal waa hôpital bi dinañ ko booleek ay matelas. Ci lañ jënde 11 matelas yoo xam ne dañ koo dem fay ko ñu tapissé ko, ñu boole kook lal yi yóbbu ko hôpital bi. Li si gën a doy waar tim, keroog bi ñu ko yóbbu hôpital bi, ñu gis si leneen loo xam ne tim lu kawe suñu njort la ba tey. Keroog fekk ñu fa médecin yi suróog, mais médecin bi ñu fekk dafa ñu mooy ki nekk réanimation, damaa jàppatul turam mais Diouf la sant. Bi ñu ko indilee affaire bi wàcce ko pare, daf ni yéen li ngeen def sax xamu leen ko. Daal di ñu won benn bloc bu bees bu ñu tabax ba pare, mu ne est-ce que xam ngeen réanimation bi ñu tabax, xam ngeen lu fi manqué? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ay lal kese ñoo fi manqué. Kon dafa mel ni seen liggéey bi mun naa mën ko Sëriñ Tuubaa nangu na ko. Ñu xamal ko tim ni ko lal yi nag Ku ne xam na ne lal hôpital dafay ànd ak ay matelas. Matelas itam ku ne xam ne dañ koy tàppi si. Màggal gi xat na, mais suñu màggalee ba pare dinañ jël la yooyu, matelas yooyu dinañ ko jël andil la ko, jébbale ko. Keroog bañ dee wax dëgg Yàlla itam ñoom itam ñu am sa mbégte moo xam ne keroog daje nañ fa sax ak suñu bokki Touba Treviso yi, ñoom itam ñu ànd ak ay Italien yoo xam ne fii lañ nekk, ay médecin ak ñoom ñëpp itam ñu xam ci liggéey boobu rek yu mel noonu rek la ñu nekk. Kon ñu xam ne liggéey boobu itam lépp rek taalibe Sëriñ Touba yi ñu jàkkaarloo nekk ci Veneto bi ñoo ànd di ko doxal. Ba ñu jógee foofu itam, xam ngeen ni waa jumaa ji nga xam ne ñoo fi njëkk a nekk suñu partenaire, muy daayira Moukhaddamatoul Khidma ba nga xam ne ñoo yore liggéeyu jumaa ji, ñoom itam ñu am lu ñu sàkkoon si ñoom, muy yu demee ni ay sonorisation, yu demee ni ay benn télécaméra boo xam ni day filmer bu ñuy julli, ndax gisoon nañ ni xaj na daanañ am yenn jafe-jafe bu ñuy julli, am kuy taxaw ci kanam wala am na loo xam ne bëgg nañ koo jàllale ñu am si jafe-jafe. Ñoom ñu sàkk woon ko ci ñun, daa ñuy jël benn modèle boo xam ne envoyé ni ko, envoyé ko sëñ Bamba Touré mi. Keroog bi ñëwee, bi ñu ko saytoo, jërul sax ñuy wax njëgu lan ko jëndee, waaye bi ñu ko saytoo mbooleem matériel bu ñu santoon rek jëndal nañ leen ko, ba jëndal leen si loo xam ni sax paase ne li ñu doon laaj. Ba defe naa mbooleem koor gi ñu paase, muy lépp loo xam ne rek jàllale nañ ko fa ci média yi, ci journaliste rek, matériel boobu moo la ko jox. Ndax lu matériel bi ànd rek ànd na ko, ndax ànd nag benn ordinateur, ànd nag benn mixeur, ànd nag lépp loo xam ne ay baafal yoo xam ni baafal yi kese boo si mën nga see monter si micro di wax li nga bëgg a wax lépp. Kon lépp loo xam ne sàkkoon nañ ko ci ñun rek, wax dëgg Yàlla jébbal nañ leen ko. Ba wax dëgg Yàlla liggéey boobu tamit dem nañ ba nga xam ne ñoom màggal bii paase rek bi ñu demee, man ak sëñ Abdourahmane mi dem nañ ba ci ñoom saytu ko. Li ko waraloon tamit, nit ki boo ko joxee matériel tamit dee ko saytu ba xam am na si jafe-jafe wala amu si ay jafe-jafe. Keroog bi ñu toogee ak ñoom ci xamal nañ ne mbooleem matériel boobu lépp lu ngeen fi dégg ak image yu ngeen fi gédd ñu koy joxe si jumaa ji rek, wala ñu koy joxe feneen, wala ab journaliste di ko wax rek, matériel bi moo leen koy jox. Kon matériel bi ñu xam ne daal wax dëgg Yàlla lan sàkk woon si yéen daal ba sant leen ko, wax dëgg Yàlla am nañ ci lu kawe suñu njort. Mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla tamit lu mat a sant Yàlla la ak yonent bi ak Serigne Touba. Xëy na nag Serigne Touba moo nu ko jagleel baaxee rek, waaye am na ñoo xam ne tey waxuma dara, mais bu ñu ko xamoon rek wala ñu gént rek ni soxlañ ko rek, dinañ dem yóbbu ko fa, dara du ko jóg. Kon sant nañ Yàlla yonent bi Serigne Touba bi ñu nekkee fii ñu may ñu am xel ak bëgg suñu réew ak suñu xemmemteef, ba lu ñu gis rek mu jekk Touba rek wala ñu sant na ko mu jëm Touba rek, ñu takk ko yóbbu ko. Bañ fa jógee tim ci lañ dugg nag waa jumaa ji ba tey léegi ci ñu leeral ñu benn liggéey boo xam ne mooy actuellement liggéey bi ñu nekk fi mu ne, mooy liggéey bi gën a mag yi ñu daan wax. Ndax ku ne xam ne li ñuy daan dox yépp tey, maanaam boo leen boolewoon ñoom ñëpp tey, defe naa ne benn liggéey bi rek defe naa ni jigéen na boo boole liggéey yëpp jigéen na ko, muy benn machine boo xam ni dafay fóot ay tapis. Ñu gis ni jumaay Tuubaa ku fa dem gis nga ni tapis yi bari nañ te kenn mënu koo fóot ci loxo, kenn mënu ko, te ku ne xam na ni jumaa moom li mu baaxool mooy ak set. Yàlla baaxee ñoom itam bi ñu ko waxee, ñoom itam ñu di ko saytu. Jóge nañ fii yabal ay taalib yoo xam ne ñu ngi nekk Turki, ñu xool machine bi, saytu ko ba gis ko foofu, ba wax ñu prix bi li muy jar. Yàlla def na ñun fii ñu nekk ci Italie saytu nañ ko ba gis machine bi, ba gis am na fi, ba waxtaan ak ñoom. Xam naa ne machine bi sax li ci aajo dama koy jox rek, dama koy bàyyee foofu Bamba Touré, moom bu ci ñëwaatee dina ko gën a leeral mbokki taalibe yi. Ñu xam ne daal liggéey yi nga xam ni fédération ba mu fi toog ak léegi yépp daal, liggéey yi mu fi def yoo xam ne daf ko jëmale Touba mooy liggéey yi. Liggéey bu ci nekk ndim dem bañ ko jébalee ba pare, te liggéey yooyu tim bu bopp tam maa ngi xam ngeen itam yooyu rek mooy affaire matériel bi, mais bu fekkee ci wàllu Masaalikul Jinaan la, mbooleem liggéey yi nga xam ne rek sëñ bi woote na ko fi rek, at mu jot rek fédération bi wax dëgg Yàlla takk na seen àddiya dem jébbal ko sëñ Sidi Muxtaar. Ba si yokkutal ñaari soorat bi, bépp liggéey boo xam ne yëkkati nañ ko Touba rek, fédération bi yëkkati na moom itam aw ñaxam ak lañ ca sase, ñu boole ko lépp takk ko jébbal ko xalifa général des mourides. Te bañ fa jógee tamit liggéey bu ñu ci def tamit danoo jël mbooleem lettre yi nga xam ne bind nañ ko ak versement yi ñu ko def yëpp, foto ko ay copier, daayira bu nekk ñu dem jébbal ko jëwriñ ja pour mu mën koo leeral mbokki taalibe yi. Ndax ay nit kat boo àndee ñoom di liggéey Sëriñ Tuubaa, di laaj seenu xaalis ñu la koy jox, yow war nga leen a leeral ndax xaalis bii nga leen ñi la doon jox ndax egg na fi ñu bëggoon mu egg fa wala déet. Kon fédération bi ci loolu la nekk, te di loolu ci la fas yéenee nekk.
Di ñaan Yàlla nag yonente bi ak jëmi Sëriñ Tuubaa Mbàkke, Yàlla buñ ci gis suñ bopp, Yàlla nañ ci daje ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Kon xam naa ne sëñ Waagaan, comme jataay bi dafay xaw a gàtt, dama lay jox delloo kàddu gi fii rek ba ci kanam, su fekkee am na yeneen yu ñu ci war a sànniwaat. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Pape Moussa Diouf ci kàddu yu am solo yooyu, rawatina réalisation bi nga xam ne moom ngeen mujjee def, muy machine boobu nga xam ne moom la bokk yi di gis ci écran bi, muy machine bu am solo te muy def taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la ci tapis yi nga xam ne ñoo nekk ci jumaay Touba jooju. Xam ngeen ni nag fédération bi, comme noonu ñu leen ko waxee tam, gàcce ngaalaama daayira Soxna Jaara, ñoom it kenn demul ñu des gannaaw. Loolu xam naa incha Allah secrétaire général dina ci dikkaat ak sage yi nga xamante ni tam ñoom it ñoo composé li nga xamante ni moom mooy fédération Touba Veneto. Kon xam naa dañuy jàll ci Baye Dame. Baye Dame, kon ban soññee ngay def ci juróom-ñeenti daayira yi nga xam ne ñoom ñoo composé maanaam doxinu fédération Touba Veneto?
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sëriñ Wadane, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant bu baax, yéen waa télévision Mafatihul Bichri TV, ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy def te mbokki taalibe bi yëpp ràññee ko, ñëpp am ci mbégte ak xol bu sedd. Di ñaan suñ Borom subhaanahu wa taala mu dolli leen a dëgëral ba jumtuwaayu xale ya gën a koy fañ egg ngeen egg fa ci barkeb sëriñ bi. Ñi ngi ñaan Cheikh Sidil Maxtaar mu yàgg fi lool te wér, ba dundam gi doon kéemaan ñeel àdduna, barke borom Touba. Ñi ngi nuyu Sëriñ Fàllu Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Atta moom maam borom Saam mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi, di kilifa ak fédération bi. Di ko ñaan mu jot li ñu nuyoo bi Sëriñ Moustapha Lo moom Sëriñ Ibra Lo mi nga xam ne moom la àndaloon liggéey bi, te jamono yi ñu nekk, jamono yi ñu toll mu nekk Touba di fa yëngoo. Ñu leen di sant bu baax a baax ñoom itam ci seen taxawaay ak seen mat guñ mat li ñu doon, di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te wér. Di jàllale nuyoo bi ci ñi nga xam ne kenn du ñoom, muy jëwriñu daayira yi, noonu ko Sëriñ Waadaan limee léegi, juróom-ñeenti daayira yi nga xam ne ñoo composé fédération Touba Veneto, di ay jàmbaar lool, di ñoo doon ñu am xalaat te ñawle ko ba nga xamee ne kenn ku ci nekk ci gox ba nga nekk yaa nga fa am pas-pas di dajale mbooloo, di dajale dongo yi, di leen teete, di leen jàppale, di leen dimbale, di leen won sëriñ bi ak njariñ li nekk ci liggéeyal sëriñ bi. Ba loolu doyu leen, ñu xeeb ko lool, gis ne dañoo war a dajale mbooloo yi, fexe ba ñoom ñëpp ñu gindikoo doon juróom-ñeenti daayira, boole ko mu doon ab fédération, ñun ñu ñàkk solo ñii ñu teg ñu ci kanam, ñu jiite liggéey bi. Loolu liggéey la bu rëy boo xam ne sëriñ bi ngeen ko defal gis na ko, te Yàlla na leen fay, te Yàlla na ngeen ko yàgg a def, yàgg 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 a taxawee liggéeyu sëriñ bi, yàgg jiite njaboot yi, yàgg leen a teg ci aw yoon. Suñ Borom dem ba dimbale ñu ba seeni njaboot aw leen ci liggéey boobu ba def ci lu koy seen njort. Ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan ñaan yooyu, ñaan suñu Borom nangu ko gën jaar rafeti nangu barkeb sëriñ bi. Di sant ñi nga xam ne ñoom laa siq liggéey bi, commission yooyu nga xam ne moom la sëñ Waadaan lim léegi, kenn ku ci nekk ànd gi ñu ànd daanaka liggéey bi yëpp ñoom ñoo ko yore, noppal nañ ma lool ci liggéey bi. Ñu ngi leen di sant sant xol kenn ku ci nekk. Noonu nga ko waxee nag sëñ Waadaan, waxtaan wi moom li ci ëpp solo jëwriñ yi ñu àndal ñoom ñoo koy def. Kon laaj boobu nga ñu laaj rek ñun moo ci suñu wàll, te mooy soññee ak ñaax mbokki taalibe yi. Xam ngeen ne jataay bi liñ ci jublu rek dafa jaadu woon liggéey bu demee nii rafeti nii, dafa jaadu woon ci ñun ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira yi, kenn ku ci nekk ñu waaxu ba sa kër jox la loxo, leeral la liggéey bi, sant la, gërëm la, te loolu doon lu jafe. Loolu moo waral nag ñu jaar ci jumtuwaay xarale yi nga xam ne lii mooy sunu nuyoo, mooy sunu jox loxo ci mbokk taalibe bu nekk, leeral leen liggéey bi nii nga xam ne noonu la ko sëñ Bamba waxee, sëñ Pape Diouf jaare ko fi. Jëwriñu daara yooyu, bu seen liggéey rafetee, bu seen liggéey eggee fii mu egg, mbokki taalibe yi yéen la, yéen a doon la ngeen war a doon, yéen a topp ci seen ginnaaw, ànd ak ñoom, nangoo wuy ci seen woote, ba tax Fii ñu mën a egg ci liggéey bi ñu egg fa. Kon nag jaajëf ji ak sant gi ak ngërëm li ak ñaan gi, yéen itam kenn jiituwu leen ci, yéen a ko moom. Kon ñu ngi leen di dollee sant bu baax, di leen dollee ñaax, di dollee sàkku ci yéen ngeen gën a takku, gën a góorgóorlu bu baax, ànd ci ginnaaw jëwrin yi, te xam ne li nga xam ne moom la sëriñ bi dëxëñ ci nun ci ay mbir ak i mbóot ngir ñu war koo génne, war koo liggéey fii, bari na lool, rëy na lool, yaatu na lool. Dara munta tax nag ñu matal sas woowu lu dut ñu booloo nekk benn, topp ci sunuy gannaaw jëwrin, di jëfe seeni ndigal, di bàyyi seeni tere, di góorgóorlu bu baax, jël sëriñ bi teg ci suñ kanam, bañ koo jëndee dara. Fexe ba li nga xam ne mooy yittey sëriñ bi ñu teg ko ci suñ kanam, ndax jëwriñ yi addiya dong lañ leen di laaj, te addiya kenn ku ne xam na ne moo àttan lépp, waaye addiya dara àttanu ko. Loolu li muy tekki mooy waxtu woo xam ne soññe nañ ab liggéey, sa yittee àdduna bu ko def ba noppi door a jël addiya ja bëgg koo def, ndax bu boobaa du sotti. Waaye li nga xam ne mooy addiya di li ñuy laaj mu jëm ci sëñ bi di addiya yi nañ koy jiital, ndax moom dafa àttan lépp. Boo jiitalee addiya bu fuddoo yóbbaale lépp, waaye addiya moom boo ko bëggee mu jël day xaw doy waar. Te sëriñ bi kat ëppante naag ñu koy jox ay des. Jox ko ay des nag mooy li nga am ci temps nga jëfandikoo ci li nga bëgg lépp ba tuuti des ca nga door koo jox sëriñ bi. Li nga am ci ay addiya, li nga am ci am koom te nga xam ne sëriñ bi la koo jox, nga topp ordonnance ya, topp yitte ya, topp téléphone yi, topp nangam ak nangam, ba la munta ñàkk rek nga door koo def addiya. Loolu jox sëñ bi aw des la, te sëñ bi ëppante na ak loolu. Kon nag li nga xam ne mooy yitte sëriñ bi, li nga xam ne moom la leen mbokki taalibe yi, moom la leen jëwriñ yi di laaj mu jëm ci liggéey bi, nañ cay farlu bu baax, di ko bàyyi xel, te xam ne kat fañ ko jëmee foofu mooy bu ëllëgee rek nga noon su ma yëgoon sama dund gi yëpp ma jeexaloon ko ci liggéeyal sëriñ bi. Su ma yëgoon farlu nag ak su ma yëgoon gën a farlu munta ñàkk. Kon nag yàlla na suñ borom boole ci ña nga xam ne dañ farlu ba bu ëllëgee ñu ne su ma yëgoon gën a farlu, waaye su ma yëgoon farlu moom amul njariñ, ndax fa nga waroon a farloo dafa ñëw teew nii, farlu woo ba loolu weesu, ba ëllëg nga xam ne fa ñuy fayee ñëw na, ña doon farlu ñu fay leen, nga ne su ma yëgoon farlu boo amatul benn njariñ. Kon nag mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaax ci liggéeyub sëriñ bi. Liggéey yi nga xam ne sëñ Pape junj na ko fi te sëñ Bamba di ci ñëw léegi, di machine bi nga xam ne ci la fédération bi toll nii, muy war a fóot tapp ya nekk ci jumaa ja. Loolu xam nañ ne mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba Veneto àtt nañ ko bu wér te mën nañ ko. Kon nag dara desut lu dul góorgóorlu ci bu baax rek, futtiku ci, te dox nañ ci jéego bu rëy. Tuuti rek des ci, bu ci sëñ Bamba ñëwee ba leeral ko, li ci des rek mooy ñu gën koo songaat te eggale ko bu gaaw, incha allahu taala, jàll ci yeneen i liggéey. Kon sëñ Wadane, xam naa kàddu yi ñu waroon a liñ ëmboon ci suñ xol ci ak cant ak ngërëm ñeel jëwriñ yi ak kilifa yi ak mbokki taalibe yi yaatu na lool, te Yàlla bindewuñu ñu mën a wax, ba tax na dañ koy faral far di yemale foofu rek. Junju doy na borom xel. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Baye Dame ci soññee bu am solo boobu. Di fàttaliwaat bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci seen télévision Mafatihul Bichri TV, ñoo ngi fii ci Touba Veneto, ànd ak fédération Touba Veneto bi, fas yéene waxtaan li nga xamante ni moo aju ci liggéeyu fédération bi. Kon sëñ Bamba, bala ñuy dikkaat ci machine boobu, ndax lu am solo la loo xam ne bokki taalibe yi war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon dañuy ñëw rek ci sëñ Thierno Sakho mi nga xam ne moo jiite wàllu commission culturelle. Ñu gis ni tam commission culturelle Touba Veneto, rawatina bu fédération bi, ñu ngi taxaw ay taxawaay yu am solo ci di intégrer ndaw ñi, rawatina nag di leen tàggat ñuy def ay exposition yoo xamante ni dañ koy def ci kàllaam ak réew mi, muy lu ama am solo. Kon sëñ Thierno, ñu bëggoon rek nga dikkal ñu ci taxawaayu commission culturelle boobu, rawatina nag benn tomb boo xam ne moom fu ma dem ci daayira yi dama ciy insister bu baax a baax a baax, muy wàllu social bi. Loolu tam yaakaar naa commission culturelle am na ci waar woo xamante ni comme ñoom ñooy wax ak mbokki taalibe yi ñu leen déglu, loolu tam war nañ ci soññee, xam ne loolu bokk na ci, damay wax sax mooy liggéey bi sax, social moom mooy liggéey bi. Kon bëggoon nañ nga dikkal ñu ci activité commission culturelle ak tam ci doxalinu social boobu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Suma salaatu wa salaamu kullu ayn ala lasi kulla nabiyina xattam wa ama kullu mursalin min sinaam sayyidina Muhammadin wal haali wa sahbi warsil jalaali. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf suñu waa daan ngir bañ a guddal rek, jëkkante waxtu wi, dugg ci tomb bi nga xam ne dañu ko laaj, muy tomb bu am solo boo xamante ni bu naan fédération daayira moo tax, ndax daayira ba amul fédération mu taam, waaye daayira yi ci cosaanam mooy daara, comme ni ko Sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma taxawee woon. Ba tax na bu ñu tuddee commission culturelle rek day mel dañuy tudd daayira bi yëpp, waaye dañuy tudd fédération bi yëpp. Mu nekk commission boo xamante ni ni muy doxee bokkut ak yeneen commission yi, ndax commission boo xamante ni moom toujours day fonctionner, maanaam yeneen commission yu bari ci biir daayira wala fédération mën naa waxtu woo xam day dox ak waxtu woo xam ne maanaam ak dal tuuti, waaye bu dee commission culturelle moom fu mu toll rek day war a yëngatu. Ba tax na loolu moo tax ci commission culturelle bi li ni njëkk a yittewoo moo ne ku ne xam na ne fii ñu nekk ci réew mi dañ fee nekk ak njaboot gu sew, te boo déggee li Sëñ Bamba wax ak li Sëñ Pape Diouf, Sëñ Moussa Diouf leeral ci wàllu ay liggéey, loolu nit ku ñu waajal moo ko man, kun préparé waajal ko moo ko man, mais nit ku ñu waajal préparé wala doo ko man. Ba tax na ñun foofu lañ njëkk a tàmbalee ci xale yi ñi nga xam ne ñoo juddoo ci réew mi ak ñi nga xam ne dañ fee ñëw te amuñu benn niveau bi, ngir ñu mën leen a waajal ba ëllëg liggéey bu ba desee seen loxo ñu mën koo yóbbu fi ñu bëgg wala fu kaw suñ njort. Te waajal gis li ci ëpp solo ak li ci njëkk ci nit ki mooy li njëkk a def ci moom, fexe ba def ci moom alxuraanu karim, moom lay commission culturelle liggéey. Ba tax na boo xoolee ne gox yi nga xam ne ñoo séq fédération bi, muy Vicenza, di Padova, di Mestre, di Verona, daara maam section yëpp fu si nekk am na fa daara alxuraan joo xamante ni xale ña fay jàng alxuraan ak mag ñi nga xam ne seen diine dana raw sax mën nañ fa ko saytuwaale. Kon loola mooy tomb bi njëkk taxawee pour réaliser ko, ndax buñ xoolee maanaam ba am càggante tuuti ba nasaraan bi këf ndaw ñi fii, liggéey Sëñ Tuubaa du maanaam du taxaw, waaye danaan si am ak càggante. Càggante gi am mooy moo di ne ñeneen ñoo ñëw doxalaat ko. Bu ko defee ñun ñi nga xam ne ñoo waroon a fondé xale yi pour ñu àggale liggéey booba, ñun boobaa suñu liggéey dafa échec, ndax li Sëñ Pape wax lépp, matériel yëpp, li am li ko ëpp solo dëgg-dëgg mooy fexe ba téye nit ki ba lislaam du ko perte, maam fexe ba nit ki maam du génn si diine lislaam, wala bu nekkee si lislaam it amal njariñ lislaam, amal société bi njariñ. Te loolu commission culturelle moo ko liggéey. Ginnaaw tomb bi nga xam ne mooy tomb daara alxuraan yi bi nga xam ne taxawal na ko ba noppi it, am na yeneen liggéey yoo xamante ni commission culturelle da koy liggéey si biir daayira bi. Yi demee ni boo xamee ne organiser na journée boo xam ne ni journée yu demee ne Màggal Tuubaa la, wala Kazu Rajab, wala ngonti xasida yi nga xam ne ñu ngi fi def. Ba tey it commission culturelle dafa am liggéey bu am solo bu mu si def, ndax liggéey bu am solo bi moo di ne dajale nit ñi ñu jàng alxuraan, jàng xasida baax na, waaye ñi ko man ñoo koy def ak ñeen tàggat ba noppi. Ban message nga war a jàllale si ñi nga xam ne ñoo fi ñëw di la déglu, muy mag moo xamante ni xëy na suñu borom natt na mu xaw a sàggan, wala xale boo xamante ni war nga ko orienté. Loolu it commission culturelle si liggéey liggéey boo xamante ni bu amee programme dana bàyyi xel loola ba bàyyi sa waram. Bokk na si liggéey yu fexe ba dawal ay vidéo yoo xamante ni dana attirer xale yi ñu mën a concentrer sa vidéo ba gis si loo xamante ni maanaam buñ si jógee image boo xam ne dana des seen xel. Te vidéo yi sax buñ koy dawal léegi, li si ëpp sax léegi dem nañ ba dañ koy def si langue réew mi, maanaam dañuy jël, am na xale yoo xam ne suñu borom dogal na fi lañ juddoo, jàng na ni maanaam làkk réew ba jekk ko, ñoom ñooy def traduction bi italien. Ñoo ñoom buñ ko defee ba àggal, ñun ñi nga xam ne ñooy doomi daara yi danañ toog ak ñoom jàngal liggéey bi, lan moo si baax ak lan moo si baax ak lan moo si jubbantee. Bu ko defee ñoom ñu doo ko jàll liggéey boobu. Ba boo xoolee liggéey boobu dem na ba léegi sax am na si xale yu bëri yoo xam ne si biir commission culturelle bi léegi la tàngaleen di orient naan def leen lii, def leen lii, dafa am site yoo xam ne da leen fiy duggloo, leen dugg leen site sàngam ngeen gëstul ma nangam. Loolu da ngay dem ba gis ne yow xale bi li nga ko doon gëstuloo moo amaan na beneen Njàngat bu duggaat si biir xolam bokkut ak yow li nga bëggoon def si moom. Lu si liggéey commission culturelle la. Bokk na si ay liggéeyam it, daayira ni nekkee ay gestion, fexe na ba gox bu nekk mu ñu saxal fa nan fa jàng kaamil Sëriñ Tuubaa, kaamil boo xam ne ne weeru bu dee wane dañ koy jàng def ko addiya Seexul Xadim. Loola si liggéey commission culturelle bi la bokk. Ba tey it bi ñu ñëw si réew mi fii, am na benn liggéey boo xam ne def nañ ko fi, ndax dafa am loo xam ne dafa ànd ak ñun suñ biir liggéey si wàllu social sax mën na faa jëm, ndax nit dafay nekk di liggéey Sëriñ Tuubaa, di jaamu Yàlla ba xëy suñu borom dogal mu wàcc fi ab liggéey, ñu war ko yóbbu. Loola ñaara bi ñu xoolee ne nekk nañ si biir réew mi, waaye des fois dañu am problème. Problème bi ñu si am mooy dañu gis ne day am si réew mi, bu xasee dal suñ kaw rek, li ñuy xalaat mooy nan seeti suñ mbokki naar yi, te ñoom ñuy ay jullit yor commission l'islam yi, ñuy ay jullit, kon war nañoo fexe ñu it ba loolu ñu yoroo ko suñu bopp, ndax liñ jàng lan jàng. Si la commission bi taxaw bu mu ko boobaa léegi 2 at si ginnaaw mu taxaw na ah lii kat war nañ si liggéey. Biñ ko njëkk a organisé, ñu ko njëkk a organisé Mesere, def wàccaay ki nga xam dafa génn àdduna wala muy waaj génn àdduna, nan lañ koy taxawoo ak nan lañ koy sangee, nan lañ koy sangee, nan lañ koy jébalee borom, def ko si ay vidéo, xam ne maanaam fexe ba nit ñi xam loola, ba xam ne maanaam nit ki lii ñaanu Yàlla, mais bu demee ba dal sa kaw dañ ko ma taxal suñu bopp, ndax culture bi nekk si man may jullit di sénégalais bokkut culture bi nekk si naar bi di ab jullit moom di beneen réew, ndax am na lu leen wutale, ndax der bu weex ak der bu ñuul ku ne xam ne seen histoire ji ñuy sori, te nit ki boo xamee ne benn càngaale dese benn sangaay, loolu lu ñu war a xeeñe la taxawee ko ba mu set, maam ba mu murite. Moo tax ñu jëloon liggéey booba defar si. Waaye bi ñu doxee lu ñu la toll 2 at, ñu gis na liggéey bi xëy na doxaloo nañ ko, waaye jot nañu yeesalaat ko. Bu yàggut, boo xoolee une semaine si ginnaaw, yeesalaat na liggéey booba, maanaam jàngalewaat ko. Waaye jàngale bii dañ koo jëmaat feneen, ndax biñ koy jàngale bi njëkk ñun ko dafa am, dafa mel ni suñu xel dafa fatoon jëmoon ko si wàllu góor rek, ni ñuy taxawoo góor bu noppi. Waaye ñu dem ba yàgg na ñu xel na ah ñun kat fàtte nañ benn partie bi wàllu jigéen, nan lañu taxawoo jigéen. Ñu ne kon deuxième partie bi nañ ko def si ni ñuy taxawoo jigéen, waaye loolu nag nañ ko formé si jigéen. Ba fi mu toll nii tey vanito mi lay wax ni Yàlla bu fi am, waaye Yàlla na fi gëj sax, am na jigéen yoo xam ne suñu borom dogal na jàngal nañ ko, war nañ koo taxawee. Loolu si liggéey commission culturelle. Boo xoolee si liggéey yi nga xam ne fone na ko it si ay tradition wala tradition, ndax boo xoolee màggal en 2014, benn xoolee nag xale yi déglu leen bi ak yeneen yi day xale ñuy xaw a sonal, dañoo toog man ak ñi nga xam ñoo soog a liggéey, rawatina ku mel ne suñu Xaadim Jaa, ñu toog waxtaan, ñu jël yi benn ay wenn way si xasida Sëriñ Tuubaa yi def ko en traduction en italien, maanaam xasida gi li ñu jël wax lan mooy njëriñ la. Ñi nga xam ne ku mel ni Soxna Ndeye Fari waxtaan muy ko jàmbaar lool, def ko en traduction italien. Loola bi nga ko joxee xale yi ñu concentré su gis nañ si biir màggal gi maanaam amuñu problème mu déglu leen. Loola bi ñu gisee na jàll na message boobu, gis nañ jàll na ak yeneen, ñu ne kat dañoo jëm si wàllu jubbanti ak ndaw, xool na leen koy orienté ba am njëriñ. Muy màggal 2015 bi jàll, ma ne kan léegi nañ jëm si xasida yi xam ne yaakaar naa sëriñ bi ba mu siy ñaan da doon ñaan nit ki ni def ba ginde ko ba jubal ko, mu Ihdi Jami si leen liggéey. Ihdi Jami bi ñu ko liggéey dañ ko def ñetti version sax, dañ ko def benn version italien, benn version ñu def ko français, benn version ñu def ko en wolof, pour bëgg maanaam am na ñoo xam ne am na niveau bi, am na ñoo xam ne ni am na niveau bi, parce que am na ñoo xam ne ni Yàlla dogal na jàng nañ français bu baax a baax si Sénégal, ba xam ne maanaam loolu leen si jox daan ko mën a xam. Am na ñoo xam ne fii leen juddoo, maanaam amee fi lépp, maanaam si niveau italien bi loolu si jox daan ko xam. Waaye am na ñoo xamante ni amuñu niveau italien, amuñu niveau français, waaye li namp mën nañ koo xam bu baax a baax. Moo tax ñu dugal ko ñetti version yooyu. Biñ si liggéeyam jàll it, ñu xool ne maanaam exposition vidéo it maanaam da si am solo lool. Bu boo xoolee exposition vidéo ñaar, dañuy xool koo xamante ni si njabootu sëriñ bi néewaa nit ñi xam ay jaar-jaaram, ñu daal di saytu foofu. Boo xoolee magal gi jàll, dañoo saytu soxna su am solo muy soxna Muslimatu Mbàkke, xam ne ñu bëri umpi nañ, te moom mu nekkoon nit koo xamante ni maanaam liggéeykat la woon. Boo xoolee ay histoire am sax si ay dañ naan sax gouvernement bi demoon na ba ay at sax moom la joxoon yi nga xam ne nit ñi moom lay xéewal Mbàkke, moo ko Màkka si wàllu ber xéewal yi moo ko daa toppatoo. Ñu génn si benn vidéo. Waaye it boo xoolee it Mamour Dia borom saam le 15 août bi, gis nañ ne moom it Ku maanaam dañ naan yoonu murid tey bu ñu doon xool dëgg-dëgg moteur la si, waaye dafa mel ni murid yi umpale nañ ko. Mooy mel ni ñu say su benn vidéo boo xamante ni vidéo ba première part ndax soreegun si, waaye bi nga jàllalee gis nañ effet bi mu def si nit ñi. Léegi si liggéey yu nag si les commissions culturelles di dox ngir maanaam fexe ni mu def ba attirer nit ñi. Boo xoolee si biir liggéey yi si wàllu taalibe yi, dafa am nit ñoo xam ne ñu nekk ak seen a bëgg fan nag. Am na ñoo xam ne mën nga leen attirer fii, waaye am na si ñoo xamante ni mënoo leen a xëcc fenn lu dul dégloo leen xasida Sëriñ Tuubaa yi. Moo tax kuréel xasida juddu fi boo xamante yaakaar naa bën na kuréel Touba Veneto, waxuma la fii si Italie, waaye am na penc yoo xam ne si biir Sénégal sax ba tey boo leen tuddee kuréel Touba Veneto xam ne ban kuréel boo xam ne saytu gi mu saytu njàngu xasida. Ba tax na xam naa ne liggéeyu commission culturelle maam bëri na bëri goo xamante ni buñ ko bëggee tënk, buñ ko bëggee wax fii du xas si jotaay bi, waaye dem na sax ba taxawal daaray xam-xam, ndax kër Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moo nekk Moussa Zago tey boo fa ñëwoon tey téere xam-xam boo bëggee jàll jàng dana ko jàng mu tàmbali si soo xaar yeneen téere yi. Man mi di wax ak yow sax dem naa ba créé benn groupe boo xamante ni maanaam samedi bu nekk danga fay jàllale benn leçon si Tasawudu Sixaar boo xamante ni boo xoolee fi mu toll nii ñuy suivre groupe fi mu toll nii ëpp na 100 personnes. Ñaare damay dem sax li tamit ne altine bi nga xam ne sama si laa nekk si liggéey, mais jot yeneen message yoo xam ne pour leeral beneen bintu. Waaye loolu li ñu xool mooy xool ne niw technique fi mu toll ñu àgg fa ak nit ñi. Ba tax na loolu commission culturelle sax am na beneen groupe boo xam ne fondé nañ ko, mooy ndax boo xoolee lii ngeen def ni jël vidéo yi dem nañ ba am maanaam xale yoo xamante ni ñu leen di former fi mu toll nii, bëgg seen liggéey dëgg-dëgg mooy capture vidéo ak ni dafa mën a montage yi, ndax dafa bokk si liggéey Sëriñ Tuubaa bi, ndax médiatiser liggéey bi dafa jot fi mu toll nii. Moo tax xam naa ne suñu waa daan liggéey commission culturelle bëri na bëri goo xamante ni du jot ñu mën a réaliser yëpp. Xam naa lii rek lañ si tënk indi si ab tënk global rek, waaye moom fondamental liggéey bi dëgg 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 mooy nag yar xale yi, jàngale alxuraan, moo xam muy góor muy jigéen. Ndax fi ñu tënk fu ñu tënku rek jihaad bi Seexul Xadiim waxoon ma inni ujaahidu bil ulumi bi tuxaa, foofu lañ teg maanaam mooy xam ne mooy fondamental liggéey bi, te it foofu lañ duñ fi jóg. Ñaari baat yu dong, xam-xam bi ak ragal yàlla gi kese si leen nekk fi doon nii. Kon ñu ngi jéglu baax a baax, jërëjëf.
Kàddu yi am na solo. Xam naa damay lay jox rendez-vous ci émission kaddu daara yi, incha allah. Émission kaddu daara yi ji am ci Mafatihul Bichri TV dana ñëw ci daara ji, ndax wax nga fi ay points yoo xamante ni yu am solo la, ndax it waruñoo am complexe, ndax naar yi laysu zu'ama ana fi diin bal shuraka ana. Naar yi du suñuy sëriñ ci diine, waaye suñuy nawle lañ ci diine. Te yaakaar naa Cheikh Mouhamadul Mourtada mel na ni yéen Touba Veneto dégg ngeen joxoñam, mooy yaakaar naa bu ñu xoolee liggéey bi ni ngeen intégré xale yi am na lu muy wane, mooy mag ñi kon yàlla defal na leen sutura bañ sos yëf yi, waaye relève bi nag tout tànk yi ñoo ko yor. Kon nag di leen ci tàggat, di leen ci former, loolu lu am solo. Yàlla na yàlla dëgëral taxawaay sëñ Thierno ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo lay jàppale ci waaru am solo woowu. Kon damay dikkaat ci secrétaire général sëñ Bamba. Kon sëñ Bamba, comme ni ma ko waxoon sànq rek, daayira Maam Jaara tam kenn demul ñu des. Kon ñoom it wax dëgg yàlla bëggoon nañoo xam taxawaay yi nga xam ne ñoom ñi ngi koy taxawee ci fédération Touba Veneto bi ak commission bi nga xamante ni tam ñoom ñoo saytu sage yi nga xam ne wax dëgg yàlla ay mag lañ yoo xamante ni damay wax ni gàcce ngaalaama, ndax ñun ndaw ñi bu fekkonte ni mag ñi taxawuñu woon nañ war a taxawee, kon yaakaar naa mbir mi du agsi fii. Kon nag ñooñu tam dañ leen di jaajëfal bu baax a baax. Kon ñooñu sëñ Bamba bëggoon nañoo xam ñaari commission yooyu seen taxawaay ci liggéeyu fédération bi.
Jërëjëf sëñ Wadane, yaa ngi laaj ñaar ñi nga xamante ni mën nañoo wax ni ñoo ëpp doole ci liggéeyu fédération bi, ndax ñoo ëpp doole mooy ci nañ gën a am yaakaar ci li ñu bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa fii. Li ma jubloo wax mooy jigéen ñi li ñu bëgg yëpp njaboot gi ci ñoom lañ ko mën a amee. Njëlbeenu fédération bi nag bu ñu amee ay bis wala ay organisation yu ñuy def, dañ doon def dëkk bu nekk rek ña fa nekk ci ay jigéen ñëw mën a jàpp ci liggéey bi, mën ñëw jàpp ci ni ko dëkk yëpp di defee. Waaye nag ñoom jigéen ñi ñoo dem ba sàkkul seen bopp ne dañoo bëgg ni ñu defee fédération daayira Xadim Rasul yi, ñu am seen fédération Veneto daayira Maam Jaara yi. Xiir nañ leen ci sax, waaye nag mel na ni ñoo ko sàkkul seen bopp, ñu bëgg koo taxawu di ko dugal ci concept boo xamante ni am na daayira yoo xam ne ci biir Veneto bi noonaay seen doxin. Danañ gisee liggéeyal Sëñ Tuubaa bi mooy ni kër di doxee rek, Góor, jigéen, mag ak ndaw. Kër gi boo ko seetloo, jigéen ñi danañ ci am seen cër, am seen fu ñuy beru, moo xam buntu waañ wala fa ñuy waxtaanee ci biir kër gi. Ndaw ñi am nañu seen nduq boo xamante ni fa la ñuy nekk di fa def seen yëf. Mag ñi am na seen taatu garab gu ñuy toog. Loola nag du ak tàqalikoo ay jotaay, waaye ñenn ñu nekk ci ñooña dañoo am seen jotaay boo xam ne am na lu ñu fay doxal, waaye teewul muy genn kër. Am na foo xam ne bu ñuy dajee ñëpp dañuy dajee. Kon daayira Maam Jaara bu ñu ko tuddee, lépp mi ngi ci biir liggéeyu Xaadim Rasool, mi ngi ci biir liggéeyu Touba Veneto. Beneen kuréel, kuréel tu tànk yi ba ci kuréel yi dañoo nekk seen di doxal seen programme, ndax loola mën na am ñoom lay gën a intéressé ci mboolem kii ba doxin wa, moo tax ñu di ko beru. Waaye bu ñu dajee nag lépp day daal di doon benn njabootu Xaadim Rasool. Le concept boobu la am daayira yoo xam ne dañ ko doon doxee, te fédération ni muy doxee mooy dañuy sottante ay mbàttu. Lu ñu gis lu baax rek dañ koy généraliser, fexe koo doxal ci biir mboolem Veneto bi. Ci noonu daayira Maam Jaara yi daje nañoo ak ñoom ay yoon, seeni jëwriñ ñëw, ñu xamal leen ni ñoom sunu yaakaar jëpp ci ñoom la jëm, ndax rawale bi ñu bëgg a rawale gune yi ñoom lañ ciy dimbale, ndax ñoom la ko Yàlla sant, ndax yar gi ñoom la war. Kon nag lu ci war ci ay pexe ak ci xam ak ci leneen lu mu mën a doon rek, dana leen ci dimbale ba loola mën a dox bu soobee Yàlla. Bu ko defee lii ma lay wax, ay jotaay am na ci muy daayira Maam Jaara yi, ñu ngi dox ci jëm am benn fédération Veneto, fédération Maam Jaara boo xamante ni liñ ci bëgg ci xamal leen ko ba dootuñu jéggaane kuy taxaw benn jigéen bu ko Yàlla dogalee, Yàlla na yéex, nga xamante ni léeg-léeg dañ koy jéggaani, léeg-léeg li muy liy feeñ ci gox yépp loola jeex fi. Li seen taxawaay ci rawale njaboot gi ci biir kër gi ci quotidien bi, maanaam jamono bi nga xamante ni ñëwuñ ci daara ji, li leen di te ñuy jaxasoo ak tubaab bi di dem ak a ñëw, bu ñëwee lu ñuy fekk ci kër gi ak nu ñu fi nekkee ba keroog ñuy tàbbi ci daara ji, muy bési samedi ak dimanche yi ñaare, bu ñu ñëwee luñ ci def ci ak yàq ñu mën koo dindi, te li ëpp ci liggéey bi ñoom ñoo koy mën a tàmbali jiitu ñu di ci yegg. Loola nag mooy sunu programme. Am na loo xam ne tàmbali nañ ko ci, lu gudd lay doon, waaye ñu ngi ci. Te ñoom itam taxawaay bi gën a am solo rek fii mu toll mooy liggéey bu ñu yëkkati rek dañ koy taxawu, moo xam togg yi la, moo xam leneen lu ci aju. Loolu lañ tàmbalee nag, dañoo bëgg a gën a sori te gën leen a dénk liggéey bi ba lii ñuy wax ci culturel yëpp lépp ñoo ko mën a yombal bu ñu ci jubloo bu soobee Yàlla. Programme boobu lañ ci am. Li taxoon man itam ni ñoom ñooy sunu yaakaar, ñoo gën ñoo ci liggéey bi te mooy ci ëpp solo, muy beneen commission bi ñuy wax comité des sages. Comité des sages baatu tubaab la, waaye firiwul lu dul mbir mu nekk am na ñu ko gën a xam, am na ñu ci gën a yey. Njiitu daayira yi, boo déggee ñu ne njiit, mën nañu wax njiitu réew wala njiitu association wala njiitu dara. Njiitu lenn lu ci nekk nag, bu ñu koy tànn dañuy seet kenn ci mbooloo mi ko séq, koo xamante ni am ak xamam ci biir loolu ñuy liggéey, mën naa am kenn ëpp ko ci ak xam, yàgg na ci ba am ci pasteefu tam noo xam ne bu ñu doon jiital kenn moo wane ne pasteefu lu ñuy liggéey lu mel ni moom nañ ciy jiital. Ñaare fii ak feneen fu mu mën a doon, njiit yi noonu rek lañ leen tànne. Kon ku Yàlla melal noonu ba noppi, ba muy jiite mbooloo ma mu nekk, te mbooloo yooyu dañoo am ba noppi ko fédération bi door a daje, ñooña danañ jëfandikoo seen xam-xam ak seen ni leen Yàlla melloo ba taxawal commission boo xamante ni dañ leen di commission consultative la boo xamante ni ñoom njiitu daayira yooyu dañ ko séq ak ñi nga xamante ni tudd nañ leen fii, muy njabootu Serigne Touba nga xam ni njabootu boppam gi la, nga xamante ni ahlu Mbàkke ak njabootu Serigne Touba gi rek, bu ma ko waxee xam nañ ko, ak seexi Serigne Touba yi nga xamante ni bu ñuy koy misaal dafay mel ni ñoom dañ cee judd nekk ci ba duñ ko làmbatu. Bu ñu ñëwee nag fu sori fii, dajeek yeneen culture, dajeek beneen réew nekk ci seen biir, war na am ay garde-fou ñoo xam ne dañ koo mokkal ba duñ ko làmbatu, ba luñ ciy dugal ak luñ ciy génne ak fuñ ci toll danañ xam ne fii la ci sëriñ bi yam, lii moo ci sëriñ bi, lii moo ci dul sëriñ bi. Ñooña boo leen di jël jiital leen di leen consulter, mën ngaa bañ a juum.
Kon noonu la ñu jëlee loolu, jiital leen ci sunu liggéey. Te fenn fu ci nekk mën naa am danañ fa am ci réew mi, waaye ñun bi ñu leen amee nag dañoo seet nu ñuy mën a taxawoo liggéey bi, te ñoom itam ñu nangoo taxawu loolu. Loola bi mu dajee rek ñu am tawféex yoo xam ne itam ku ko amul rek ñu ngi la koy ñaanal nga am ko, te fu ñu fi nekk itam loola mooy seen cër. Yàlla nañ ko nangoo jël, nangu koo liggéey, mbooloo mi nangu ànd ak ñoom ci doxin woowu. Waaw, loola mooy commission sage bii nga xamante ni jëwriñ yi ak njabootu Serigne Touba gi nga xamante ni ñii njiit yi la, mbooloo yee leen seet ci seen pasteef, seen xam ak seen bëgg ak seen mokkal yoon wi, ñu jiital leen ci daayira yi. Ñii dañ cee juddu, Yàlla cëral leen ñu nekk ci biir njaboot gi, sëriñ bi toq seeni waajur ak seeni maam ba nga xamante ni duñ génnati loolu, ñu leen di laaj di leen jiital ci liggéey yi. Ñoo loola mooy ñaari kuréel yooyu.
Jërëjëf sëñ Bamba ci leeral yu am solo yooyu. Kon xam naa di fàttaliwaat bokk yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel ci seen télévision Mafatihul Bichri TV, ñoo ngi fii ci Touba Veneto doon ànd ak fédération bi, seqoon waxtaan wi ak jëwriñ yi nga xam ne ñoom la ñu seqal jotaay bi, muy Serigne Pape Moussa Diouf ak Baye Dame ak sëñ Bamba Touré secrétaire général ak Serigne Thierno Sakho mi nga xam ne moo jiite commission culturelle. Kon xam naa sëñ Pape Moussa ñu bàyyi leen rek ngeen tàggatoo ak bokk yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel ci seen télévision Mafatihul Bichri TV.
Jërëjëf sëñ Waagaan, xam naa yéen waa Mafatihul Bichri TV noo ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal ci kàttanu Yàlla jëmi Sëriñ Tuubaa, fu ngeen bëgg a egg rek ngeen egg fa ci barki Sëriñ Tuubaa. Yéen taalibe itam noo ngi leen di ñaanal, surtout jawriñ daayira bi ak mboole mboole mi ànd ak ñoom, ñoo ngi leen di ñaanal ak soxna yi te di leen jéggalu te liggéey Sëriñ Tuubaa bii ngeen ñu commencé teg ñu ko suñu kaw, ñu nekk ci ndaw, Yàlla nañ ci daje ngërëmal Sëriñ Tuubaa, te Yàlla buñ ci gis suñ bopp, Yàlla buñ ci defee dara njëf njistal, lépp luñ ci def rek Yàlla nañ ci daje ngërëmal Sëriñ Tuubaa, te Yàlla na commencé ci sëñ bi rek yem ci sëñ bi. Liggéey yi suñ kanam nag ñu ngi ciy soññ bépp jëwriñ bu kenn man dagaw naaw carte du ma daggaat. Danoo bëgg mboolem jëwriñ yi nga xam ne jot nañoo dagg aw carte yépp, ñu ngi ñaan ci doole Sëriñ Tuubaa ne ñëpp daggaat aw carte, nu eggali liggéey bi jébal ko Sëriñ Tuubaa ci barke Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Pape Moussa Diouf. Kon Baye Dame ñu jox la nga tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel ci seen télévision Mafatihul Bichri TV.
Ok, jërëjëf sëñ Wadane, ñu ngi dellu sant bu baax a baax rek ci taxawaay bi ak leeral yi ci ñi nga xam ne ñoom lañ seqal jataay bi yëpp, di rafetlu seen pas-pas, te xam ne doomu aadama li ëpp ci moom rek mooy pas-pas. Pas-pas rek moo am solo, te pas-pasu taalibe yi ak jëwriñ ñëpp mën nañ koo seere wax dëgg Yàlla. Kon Yàlla na suñ borom subhaanahu wa taala def dolli leen tawfiq, ñi yàgg fi lool te wér te bari ay xéewal lool, ndax buñ gisee liggéey yi ñu fi jàllale yëpp ak niñ ko waxee yëpp ak liñ mébét mu nekk ci suñ kanam, xam nañ ne wér ak koppar yu bari moo ko mën a sottal, te loolu mi ngi ci loxoy sëriñ bi, suñ borom moo ko ci def. Xazaa'inu rabbi futtihat li wa zahzahat li gayril ada dunya wa uxra wa barzaqu. Kon nag Yàlla na sëriñ bi jàppandal fan yu gudd lool te ànd ak wér ak xéewal yu doy sëkk ci barke borom Touba. Ñi ngi sant bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf suñu wax daan xanaa di delloo nuyuwaat mbokki taalib yëpp te di leen ziyaar, di leen balaq, te it di jaajëfal ñi nga xam ne it ñoom lañ ànd ak liggéey bi ci biir fédération bi yëpp, waaye rawati nag ñi nga xam ne wàll gi nga xam ne si leen fare muy wàllu commission culturelle, ndax jamono yu nekk daa leen teg ay coono ak ay métit yu méttee métti, waaye loolu lépp nag Yàlla jar na ko, lislaam jar na ko, waaye Sëriñ Tuubaa jar na ko. Ba tax na foofu rek la ñuy leen di xamal na fi la liggéey bi nekk, mbett na trop, waaye nag nan bàyyi xel foofu rek, bu ñu bàyyi xel foofu rek duñ si am benn gàllankoor. Di jaajëfal wax daal it koo xamante ni jàmbaar lool si liggéey bi moom, wax dëgg Yàlla, muy soxna Ndeye Fary, Yàlla na ko Yàlla taxaw, jàmbaar lool si liggéey bi. Kon daa xam naa ne mooy kàddu yéen yëkkati rek, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala defal ñu saxal daara yi, di waxit li sëriñ bi doon naan adeyta bi axadi waa tax wal fiqi yàlla bi sigri ma salaati wal mati, maam ñetti pas-pas yu daal muy imaan geeg lislaam gi ihsaan gi nag Yàlla na ko suñu borom sàmmal te bàyyi suñu barke bi Tuuba.
Jërëjëf sëñ Thierno. Kon sëñ Bamba, bala ngay tàggatoo rek nga dikkalaat ñu ci machine bi, ndax feer tey mbokki taalibe yëpp la. Yaakaar naa du loo xam ne rek waa fédération Touba Veneto rek ñoo ci war a dugal seen loxo, yaakaar naa Touba Italie gépp ñoo ci war a dugal seen loxo. Kon sëñ Bamba nga dikkal ñu ci leeral bi ak it joxaale numéro compte bi nga xam ne xëñ na mbokki taalibe yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, xëñ na buñ bëggee barkeelu danañ am yoon woo xamante ni fa la ñuy mën a jaar ba barkeelu tàbbi ci liggéey boobu.
Jërë ngeen jëf sëñ Wadane, kon ñu ngi leen di sant bu baax seen teewaay fii. Lu aju ci machine bi, liggéeyu taalibe Serigne Touba yëpp la. Liggéey yi ñuy def fii rek moom la mbokki taalibe yi def feneen, te bu ñu sañoon benn liggéey du ñu raw. Ñu yëkkatil leen liggéey boo xam ne itam bi ñu yëkkatee ab liggéey mu dem Sénégal rek mët na ko te baax na lool, waaye rawatina ci ñun bu ñu yëkkatee liggéey mu dem Touba. Liggéey bu dem Touba moo yokk sunu yaakaar, moo ñuy gën a dëgëral. Waaye bu ca boolee dem Touba ba noppi jëm ci jumaa ji, dafa mel ni rawatina. Rawatina mooy bi Touba doon pàkkub kese, dara amu fa. Bi ko Sëriñ Touba seetee ak li ci ñëpp xam ba gis ko, jumaa jooju la fa njëkk taxawal. Tey tubaarkàlla lu nekk ngi fa, dara jeexu fa. Waaye lu yaatu lu ne ba mel noonu, lu barkeel moo ko mën a yaatal. Kon la fa njëkk nekk moo barkeel, moo ko jar. Te mbooleem la fa nekk itam ci biir dëkk boobu yëpp, loolaa fa gënal Sëriñ Touba. Kon nag bu ñu yëkkatee ab liggéey mu jëm ci jumaa ji, waa jumaa ji sàkk ko mu dugg ci processus modernisation wu Touba ngir lu ëpp 1000 tapis di yu jumaa ji, bis bu nekk ay nit ñu mbooloo mu yaatu di fa dugg, ayu bis bu nekk, bisu àjjuma ay junni di fa dugg. Tapis yooyu di ko setal fu mu toll ak di dindi xet gi ak di ko waajal. Dafa mel ni bu ñu bëggee mu sax mel na mu war a mel, dafay laaj ay moyens yoo xamante ni fu baax ak fu mu baaxee ci àdduna bi, sëriñ bi xëcc na ko te moomam lépp. Waa jumaa ji bi ñu demee def voyage d'étude Makka ak Medina, xool ni ñu organiser jumaa jooju, seet ni ñuy war a doxalee jumaay Tuubaa, ba gis ni ci seen gis-gis bu leer ci li ñu war a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, muy daayira Muxaddamatul Xidma, ni machine boobu la ñu soxla, mooy méngoog li ñu soxla fii mu toll nii. Ba soññuñu ko ñu di ci dox, dañ koy yëkkati, yëkkatil ko mbooleem taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Te mbirum tapis moom ñëpp xam na ko, pepp pepp suuf yi, ndax ni aadawoo li ñuy baaxoo war may jumaa yi tax ñu simmi sunu dàll buñ jubee jumaa ji, fepp suuf yi ñuy indi ak taq-taq yi mu jëm ci tapp yi, te lépp ci lay yem, ñu koy yeesal ak di ko defar. Loola moyen industriel moo ci baax. Ba nga xamante ni bi ñu ko seetee, ñoom dañoo bëggoon loo xam ne day def traitement industriel tapis. Yañ ci njëkk a gis sax ñaari phase la woon, da koy fóot daal di ko weñ, ndax tapis dafa diis bu tooyee, ñu bëgg weñ ga. Ñu ci tawféex gu ñu sëriñ bi defal, tàmbalee ko wër Turquie ba mujj ñu gis ci réew mi boo xam ne ñetti phase lay def. Day def battitura, mooy dafay fëgg tapis bi, dindi suuf si ak taq-taq yi ci nekk, aspiré ko, mu am fu mu jaar, mu fóot ko ak ay spatole, ay balai yoo xamante ni, ay brosse yoo xamante ni dafay wàcc ak ndox ak saabu ba mu set, mu daal di ko lem, ñu dugal ko ci fu ñuy wax centrifuga, mu daal di ko wañ ba nga xamante ni boo ko tegee tuuti tapis ba mën a fendi. Te machine la boo xamante ni ñi koy yor dañ ciy jubloo liggéey ngir am ci dara, ngir ay tapis yu bari lañ ci mën a fóot bis bu nekk. Ñu bëgg ko ut ngir jumaay Tuubaa, ngir mu féete foofa, ñu féete am mbuub ak setal, féete ko fa murit yi ci jumaa ji. Kon loolu mooy projet bi. Yaakaar naa ni nag loola ku ko dégg jàpp nga ne sa projet bopp la, yaa ko war a def. Loola ci tënk, ni ñu koy wane ci image bi, machine la boo xamante ni boo gisee mbind mi dañ lay wax ni mooy benn machine bi nga xamante ni fii mu toll ci jamono moo mën a def processus ñett yooyu ci biir benn machine bi, mooy bi mujj ci génération boobu. Bi ñu ko gisee itam, kenn gi mu li mu wéet ci ni melokaanam ak Serigne Touba ni mu doonee kenn, ñu xam ne lii la sëriñ bi yaayoo, lii la jumaa ji yaayoo, ñu bëgg koo fàggu, bëgg nag ñëpp def ci seen ñaq. Tàmbali nañ ko fii bu baax, di ci sant mbokk taalibe yi, waaye ñu ngi oo ñëpp ci ñu yeggali deuxième phase machine boobu, ngir yoolu yeggali de day yool bu rëy, te yéene nañ ko ñëpp, ñi nekk ci biir Veneto bi ak ñi nekkul ci biir Veneto bi. Waaye nag rawatina fi ñi tàmbali woon ba noppi fas yéene yeggali. Kon ku defoon am nga yeelu yoolub tàmbali ba fu mu mën a yem.
Waaye ñi yeggali itam am na yoolu bu yeggali, waaye la ca gën mooy tàmbali ba noppi yeggali. Kon ñi defoon ni ko jëwriñ waxee nañ defaat, ñi defaguloon nañu dugg ci yeggali bi te ñaan Sëriñ Touba mu nangul ñu liggéey boobu, gërëmal ñu ko, ndax ci jumaay Touba ji la jëm. IBAN bi, intestation bi, koo xam ne bëgg nga caa def sa ñaq mu jëm ci machine boobu, foo mën a nekk ci réew mi, boo ko defee virement dana ñëw ci compte fédération bi. Dénomination bi danañ mooy li ñuy bind ci écran bi, mooy Federazione Cheikh Ahmadou Bamba Touba Veneto. IBAN bi mooy IT 88 S 033 90 16 00 1 0 0 0 0 0 0 6 0 77 6 7 2, comme di ngeen koy gisee ci image bi. Waaye nag kenn jiituwu ci ñi nga xamante ni ñooy mbooloom Veneto. Carte yi am na yu ñu liggéeyoon, mooy jaayante yi nga xam ne xam ngeen ko, 200 euros la woon ak 150 ak 100, ba def liggéey ngeen ci liggéey bu am solo. Utaat nañ yeneen carte 50 ndax yeggali moo ci des. Kon ku daggoon na nga daggaat, ku dagguloon na nga jël ci carte yooyu. Wa axiru dahwena an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ni ñu koy baaxoo defee te waxoon ko ci njëlbeenu jotaay bi, kilifa jotaay bi Yàlla dogal na mooy Sëriñ Fallu Mbàkke mi di jëwriñ boo xam ne dafa sóobu jiite mbooloo mam nekk ci dëkk ba, ba noppi jiitewaat nag kuréelu jëwriñ yi. Kon moom moo ñu tëjal liggéey bi ba mu gën a ba defar ñu ko, ñaanal ñu ci ba mu gën a rafet, mel na mu war a mel.
Jërëjëf sëñ Bamba ci leeral yu am solo yooyu. Jërëjëf bokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel ci seen télévision Mafatihul Bichri TV. Ñu ñëwoon fii ci Touba Veneto doon ànd ak juróom-ñeenti daayira yi nga xam ne ñoo formé fédération bi. Di wax mbokki taalibe yi noonu ko sëñ Bamba waxee rek, machine bi na ci ñëpp dugal seen loxo. Képp koo xam ne daal dugal nga ci sa loxo, yàlla na nga dugg ci ñaan googu sëriñ bi waxoon ni waqdi xawaaija lazina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu. Kon bala ñuy yëkkati jotaay bi, jox Sëriñ Mouhamadou Fadil Mbacké mu ñaan, bu ko defee ñu door a yëkkati jotaay bi incha allah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'uzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudil wa man yudlillahu fala hadiya lahu. Wasalaatu wasalaamu ala man bu'isa rahmatan lil alamina, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa asaabihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadi. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen ndokkeel. Tey amit mbégte mu rëy ci jataay bi, ndax yaakaar naa kenn defut lu gën a rëy lii. Jóg sol sa daal dikk ci barab boo xam ne dañoo nekk ci waar wi nga xamante ne moom la Yàlla bëgg, yónnent bi bëgg ko, te Sëriñ Tuubaa bëgg ko, muy liggéeyal Yàlla. Te liggéeyal Yàlla mooy liggéeyal yónnent bi, te liggéeyal yónnent bi mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndax sun borom moo wax ne: yaa ayyuhal ladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Liggéeyal suñu borom mi nga xamante ne moo bind yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko njëkk a liggéeyal, digal malaayka yi ñu liggéeyal ko. Sëriñ Tuubaa dikki jaar foofa, wëlbatiku jaarloo ñu foofa. Kon loolu mu waral ndaje mi. Mbir mi nag, maanaam li ñu ciy wax, maanaam soññee la, ndax wax dëgg Yàlla ñi fi njëkk a wax li ñu war a wax lépp wax nañ ko ci. Liggéey yi lépp am solo, muy commission culturelle bi ni ñuy doxe ak ni nga xamante ne moom la fédération bi di doxe ci yëngu yi nga xamante ne ñi ngi koy yëngu, mu jëm ci tooli àllarba yi, mu jëm ci dajale mbooloo yi di leen liggéeyloo ci Yàlla ak di leen xiir ci siraatal mustaqim ak di leen ca jiitu di ca ànd ak ñoom.
Loolu mooy li nga xamante ne moo sos fédération bi. Ndax dinaa ci jukki benn tomb boo xam ne day wone ne loolu mooy li nga xamante ne maanaam ñi ngi koy dox. Ndax mbooloo mi tey su fekkoontoon ne tey bi nga xamante ne Yàlla dogal na ñu daje, tànn nit jiital ko mu dox ba nga xamante ne fa mu war a jeexale fara jeexale, ñu yëkkati ko tegaat ca loxo keneen, kookee jàpp mel nit moo ko jiite ba léegi si. Loolu wone na ne mbooloo mi ci dëgg lañ ànd, teyit ci siraatul mustaqim lañ teg seen tànk. Boobu point bu am solo la ci, ndax mbooloo dafa am loo xam ne nii ne maanaam su amee ci seen biir ak dox da leen di jafe. Muy wane ne mbooloo mi amuñu réeroo, teyit am nañ pas-pas ci dox. Ñaareel bi mooy li nga xamante ne ñi ngi koy def, ndax muy commission culturelle bi ñuy dox ci jàng ak jàngale. Te benn boroom xam-xam waxoon na ne maanaam mu ne bu fekkente ne maanaam ab dëkk maanaam dañoo doxagut ci jàng ak jàngale, tey soli mbubb it seeni mbubb du ay mbubb, mi ngi mel ni mbalaanam ku faatu. Muy isaama aqa mawtinu unazin walam yabnu lil ilmi duura fa inna ziyaabuhum akfaanul mawta wa laysa buyutuhum illa xubuura. Te loolu bàyyi nañ ko xel ci biir ndaje mi, muy jàng ak jàngale ak former nit ñi ci diine. Beneen bi ci topp muy, te wax nañ ko, muy liggéey yi nga xamante ne ñu ngi koy liggéey, ndax yin song yëpp yëpp am solo, waaye bi jëm ci jumaa ji daf ci gën a tee amati solo, ndax bokk na ci yi nga xamante ne maanaam sëriñ bi daf ko dénkaane woon, dénkaane ko jàppaloo ci nit ñi, muy liggéey bu jëm ci jumaa ji. Ndax sang bu baax nettali ne ma sëriñ Abdou Salaam Bousso, yal na Yàlla yokk leeram, moom sëñ Massamba Fati Kanni, wax na ma ne sëriñ bi wax na leen ci njaarim ne leen jumaa ji nga xamante ne maa ngi koy taxawal de, bu tëwoon waa suufit malaaka yi danañ wàcc liggéey ko ba mu àgg, waaye bëgg waa suuf jariñu moo tax bàyyiwuma ko ak malaaka yi. Kon su fekkente ne ñun liggéey yëngu yooyu nga xamante ne ñu ngi koy yëngu dafa jëm ci jumaa ji mu am solo, dafa nekk moom itam liggéey yu am solo. Ndax soo seetloo te it ba tey li ci gën a te am solo dafa jëm ci mbiram setal, te setal dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xamante ne jaamu Yàlla yi gën a am solo la ci ay jaamu Yàlla. Muy machine yi fi njëkk a yóbbu ñuy setal wurumi jumaa ji ak biir jumaa ji, ba ci machine bi nga xamante ne ñu ngi koy sémb, te muy liggéey bu rëy boo xam ne nii sunu xër ak sunu ko pas-pas ak sunu bëgg moo tax ñu yàkkamti ko, waaye bu soobee Yàlla dana mel ni ko sëriñ bi bëgge. Ndax ñun lii sunu warteef ak lii sunu pas-pas mooy saa yu ñu waree nañ, saa yu ñu waree yëkkati nañ yëkkati, waaye ka koy téye ak ka koy àggale xamuñu ko. Waaw, li ñuy wax ne barigo ci mbartal nag, soo puusee mu dem, boo bàyyee it mu dem, kon jàpp ci mu dem moo gën a ëpp solo. Te it yaakaar naa dana dem, ndax li ko yóbbu xamuñu ko, ndax fiñ ko jëmee, ku fa jëmee dara danga koy kii, waaye ka koy ñodd àggale si ko doo ko xam, muy boroom liggéey bi. Kon daanaka ginnaaw Yàlla dogal na maanaam li ñu waxoon ci waxtu wi daanaka kii na, kon maanaam dañuy tënk rek. Tënk bi it mooy ñuy woo mboolem bokki taalibe yi nekk ci réew mi yépp, te di leen xamal ne liggéey bi Yàlla dafa def tawféex yi ñu sose ko fii, waaye léppi ñépp la, léppi ñépp la. Bu kenn ne waa Veneto rek ñoo ko yëkkati, nañ leen ko bàyyee. Nañ xam ne liggéey bi ñépp ñoo ko moom. Bépp taalibe ku am yéene, ku am bëgg a jëfal Serigne Touba, rawatina ci jumaa ji, nañ xam ne liggéey bi mi ngi fi. Te it li ñuy wax ne xayrul umur xawaatimu, te ñi ngi ci catle. Waaw, ndax yaakaar naa mbir su fekkente ne dañ ne la ñett la, Nga dem ba am ñaar ak genn wàll, mel na ne yaakaar naa ne ku dikkit yaa nga ca cat la. Kon ñi ngi ci woo bokki taalibe bi yëpp, di ci woo bokki jullit yëpp, ak képp ku am pas-pas ab liggéeyal Serigne Touba. Nañ xam ne tool bi moom benn tool la, teyit ñi ngi ci fas nañ ci yéene ànd ak ñëpp. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi xadim wasalam. Maa ngi nuyu sama kilifa gële muy sëñ Mbusoobe, maa ngi koy siyaare lu bëri te di ko dalal. Tey ñaanit Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba mu gudd, mu wéral cër yi ki nga xamante ne moo fi Sëriñ Touba, te guddalu fanam te yàggal ko ci sun kanam, nu yàgg ci gannaawam, te mu yàgg ñoo digal, ñu yàgg a topp ci ndigal yooya, te lépp lu mu ñuy tere Yàlla bu ñu ca séen ci barki Borom Touba. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Fallou ci kàddu yu rafet yooyu. Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel ci seen télévision Mafatihul Bichri TV. Lii mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlale woon fii ci Touba Veneto, ànd ak waa fédération bi, di leen jox rendez-vous kon ci beneen jotaay. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
صلاة تجود بخير.
عند مماتي وفي الأوطان. أعاذني الباقي من الشيطان عند مماتي وفي الأوطان. أعاذني الباقي من الشيطان عند مماتي وفي الأوطان. عبادتي ابتدأت بسم الله وهو كفاني سبي الملاهي. وجهت كل هم وسروري للمالك الرحمن والشكور. ذكرني بالنبي رجيمي وآله وصحبه النجوم. بلا عبادة النصارى ولي وخيره قدم بلا تناول. إلى النبي وجهت قبل في النري ما قد كفاني رداء القدر. للمنتقى وجهت في النكار زنا به قد كتب المكار. للمنتقى وجهت في سفينة قبل السنة يخلد في المدينة. أخلص خدمتي لدى كناكري للمصطفى ماي بلا مناكري. هرب مني قبل في كرم مسار مبارزي ولسواي بسار. ملكني المالك عند داومي ما قد كفاني عند تساومي. نفعني النافع في لبرولي بما به يقبلني كل ولي. إلى النبي وجهت عند بخلي قبل بما به أنا رمخلي.